Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.
Mbokk yi, Alquranul Karim mooy xéewal gi gën a màgg goo xam ne Yàlla xéewale na ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak aw xeetam. Ci la sunu njub nekk, ci la sunu yéwén nekk, ci la sunu tedd nga nekk, ci la sunu mucc nekk. Moo tax bu ëllëgee yowmal qiyaama it des nañu ko laaj ana nan lañu defoon ak téere boobu di Alquranul Karim. Moo tax ku ne war naa bàyyi xel di xool naka la def ak téere bi bala ñu ko laaj naka la def ak moom. Nee na wa innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun. Wax na ne it Alquran mooy li nga xam ne mbir mu ci mën a doon mooy la cay gindee, mooy la la cay teg ca la gën a baax, ca la gën. Inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwam. Loolu nag moo xam ci pas-pas la, moo xam ci jëf yi la, moo xam ci jikko yi la, moo xam ci àtte yi, mboolem mbir yi lu mu ci mën a doon, la la ci Alquran tànnal mooy la gën, mooy la gën a jub, gën a baax. Moo tax ku bëgg a gindiku, bëggal ko sa bopp, bëggal ko sa njaboot, jàppal ci Alquranul Karim. Alquran borom bi nee na mooy lii saafara xol yi, tawati xol yi ak tawati yaram yi. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmuminina wala yazidu zalimina illa xasaara. Yàlla nañu ci Yàlla saafara. Alquran mooy ruuxub dund gi, mooy leerub dund gi. Wax na ne wa kadhalika awxayna ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliman, tekke ne walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina. Te dundu mënta ñàkk ak ruux, ak leer it mënta ñàkk ci dund. Loolu mooy Alquran mënta ñàkk ci dundu nit ki. Alquranul Karim bu ëllëgee yowmal qiyaama dafay rammu ay gaayam ñi ko defoon wéttal, daa ko jàng, daa ko jëfe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yowma alqiyamati shafi'an li ashaabihi. Waxul bu ëllëgee dafay ñëw sax ngir rammu nit ñi wala ngir rammu jullit ñi, waaye li ashaabi, ñi nga xam ne ñoom ñoo defoon Alquran àndandoo, defoon ko wéttal. Kon képp koo xam ne Alquran nga def sa yitte, def ko sa wéttal, boole ko ci sa dund, ndokkeel ñel na la, ndax bu ëllëgee di nga bokk ci ñamuy ràmm. Di ko jàng it pay ga pay gu rëy la, gu màgg la, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng wenn xaraf ci Alquran ame ca tuyaaba joo xam ne des koy ful ba mu fukk, ba muy fukk. Daal ne alif laam miim ñetti xaraf, day bañ nga jàpp ne alif laam miim benn xaraf la. Nga xam ne kon ci misaal suratul Ixlaas mi ngi nekk 66 xaraf. Boo ko jàngee benn yoon rek ànd ak bismillahi rahmaani rahim ji, day mel ni kon am nga 660 tuyaaba. Loolu ci Alquran rek la am. Nga xam ne tuyaaba ju bari ju jàpp na ju yomb. Alquran yi dafay yëkkati ay gaayam ña koy jàng di ko jëfe. Alquran daf leen di yëkkati, ndax Omar ibn al-Khattabi waxoon na ne xanaa yonent bi waxul ne Yàlla dina yëkkatee ci Alquran aw nit, waaye it dana ci wàccee aw nit. Inna Allaha yarfau bi hada alkitaabi aqwaman wa yadau bihi axarin. Moo tax ki yore Alquran, boroom Alquran am na ngëneel ci kudul boroom Alquran, moo xam ci àdduna ba ci sax bu ñu faatoo ba ëllëg yawmal qiyaama. Bu dee ci àdduna ci julli, sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ya ummul qawma aqra'uhum li kitaabillah. Bu nit ñi dajee ngir julli, ka war a jiite mooy ka ca gën a mën Alquran. Keroog it ba ci bu faatoo dendeek ay mbokk jullitam, dañuy xool ka ca ëpp Alquran, moom lañ gën a taamu ñu jiital ko. Keroog ghazwatu Uhudin ba nga xamee ne faat nañ lu toll ci 70 ci jullit ñi, Keroog sallallahu alayhi wa sallam daf doon boole ñaar ba ñett ci menn mbalaan, waaye daf naa kan moo ci gën a ëpple alquran, kuñ joxoñ mu jiital ko ca bàmmeel ba. Waaye bu ëllëgee yowmal qiyaama, boroom alquran rek mooy dégg iqra warqa warattil fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'u biha. Yow daal del jàng te yéeg ci darajay aljanna yi, sa wàccuwaay mooy fa nga yam. Loolu boroom alquran rek koy dégg. Waaye it bu ëllëgee yowmal qiyaama, ki xereñ ci alquran moo ko malaayika yu tedd yàggaañu baax ne ñooy bokk wàccuwaay. Almaahiru bil qur'ani maa safarati alkiraami albarara. Moo tax nañu jéem a bokk ci ñooñ alquran, bokk ci ay gaayam, ci di ko jàng, maanaam di ko xamlu, di ko jàngale bu ñu ko mënee, ak di ko jàng ak di ko settantal, waaye rawatina di ko jëfe, di jikko woo it ay jikkoom, waaye wattandiku gàddaay ko, bañ a def nenn ak alquran wóorut. Ndax sallallahu alayhi wa sallam jàmbat na boroomam lenn ci aw nitam woo xam ne dañoo gàddaay alquran. Wa qaala ar-rasul ya rabbi inna qawmi yattaxadu hadha alqurana mahjura. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax nañuy gaaral it suñu bopp ci alquran. Ku ci nekk nay xool nu mu def ak alquran, nde bu ëllëgee des na ko laaj nan la defoon ak alquran. Nañu xool ku ci nekk xool ci alquran mbiram, ndax mi ngi jëfe ay ndigalam, di moytu ay tereem, comme na ko al Ahnaf Ibnu Qaysin defe woon. Bis daa toog, aaya bi borom bi di wax ne laqad anzalna ilaykum kitaaban fihi dikrukum afala taaqiluun daal di teew ci xelam. Borom bi di wax ne dama wàcc ci yéen alquran, seen mbir ci la nekk, seen tedd nga ci la nekk. Mu jël kaamil ba ngir xool mbiram ci alquranul karim. Ba mu ubbee daal di yem ca kaanu qalilan min alleyli ma yahjaun wa bil asxaari hum yastaghfiruun wa fi amwalihim xaqun lissaili wal mahrum. Daal ne aw nit a nga woo xam ne lu néew lañu daan nelaw guddi, ci njël lañuy jug di jéggalu seen boroom subhanahu wa taala, te seen alal la ca way ñàkk ya moom daañu leen ko jox. Mu ne ñii bokkuma ci ñoom. Daal di wëlbati ba àgg ci fa borom bi di wax ne tatajaafa junubuhum an il madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiquun. Aw nit a nga woo xam ne seeni wet du laal seeni lal ci guddi, dañuy ñaan seeni borom di xemmem ak ay yaakaaram, yaakaar ak nangoom ak ay xéewalam. Waaye bu ñu xëyee it li leen Yàlla jox ci wërsëg dañu koy dépenser ci yoonu Yàlla. Mu ne ñii bokkuma ca ñoom. Di wëlbati ba àgg ca yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama. Aw nit a nga woo xam ne seen borom la ñuy fanaanal, di fanaane taxaw ak sujjóot. Mu ne ñii bokkuma ca. Wéy di wëlbati ba àgg ca aw nit woo xam ne yunfiquuna fi sarraai wa darraai walkaazimina algayza walaafina an innaasi wallahu yuhibbu almuxsinin. Aw nit lañ woo xam ne dañuy joxe seen alal ci bu neexee bu naqaree, bu ñu meree dal di koy nëbb ngir Yàlla. Mu ne ñii bokkuma ca. Di wéy ba àgg ca yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Aw nit a nga woo xam ne dañuy gënalante seen bopp, maanaam dañuy yor luñ soxla lool, aajo woo ko lool, gënale ko keneen seen mbokkum jullit. Daal ne ku Yàlla fegal ak nay ak bëgge, fegal na la lu am solo, te ci ñuy texe ngay bokk. Mu ne ñii bokkuma ca ñoom. Di wéy ba àgg ca yajtanibuuna kabaa'ira al ithmi wal fawaxisha wa ida ma gadibu hum yaxfiruun walladina stajabu li rabbihim wa aqaamu alsalata wa amruhum shura baynahum wa mimma razaqnahum yunfiquun. Aw nit a nga woo xam ne dañuy wattandiku bàkkaar yi mag yi ak ñaawteef yi, te bu ñu meree jéggalu seen borom subhanahu wa taala. Daal ne ñoom ñooy ñi nga xam ak ñi nga xam ne dañoo nangul seen borom subhanahu wa taala, wuyu ko, di julli tey diisoo ci seeni mbir. Mu ne ñuy bokkuma ci. Waaye wéy di wëlbati ba àgg ci nit woo xam ne borom bi daa wax ne ñoom de bu ñu leen ne Yàlla rek mooy Yàlla, Dañuy rëy rëylu, duñu nangu, di wax ne naka la ñuy bàyyee li ñuy jaamu sunu di topp Muhammad mi nga xam ne ab dof lañu ko jàppe ñoom. Innahum kaanu ida qila lahum la ilaha illa allahu yastakbiruun wa yaquluuna a inna la taariku alihatina li shaa'irin majnun. Mu ne Yàlla, ñii set naa ci ñoom wicc. Daal di wéy ba àgg ci ñoo xam ne ida dukira allahu waxdahu shma'azzat qulubu alladina la yuminuuna bil axira wa ida dukira alladina min dunihi ida hum yastabsiruun. Aw nit woo xam ne Yàlla lañuy bañ a dégg, bu ñu leen tuddalee Yàlla rek seeni xol daal di daw foñ, bu ñu leen tuddalee keneen ku dul Yàlla it ñu bëgg. Mu ne Yàlla, ñii set naa ci ñoom wicc. Di wëlbati ba àgg ci aw nit woo xam ne dañu leen laaj ëllëg yawmal qiyaama ana lu leen dugal sawara, ñu daane ñun daawuñu julli, daawuñu joxe ñam way ñàkk yi, dañu daa xuus ci am po ak i caaxaan ak ña koy def, di weddi yawmal qiyaama ba keroon ba ni ñu faatoo. Ma salakakum fi saqar? Qaalu lam naku min almusallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna naxuudu ma'a alxaa'idin wa kunna nukadibu bi yawmi ddiini xatta ataana alyaqin. Mu ne yow Yàlla, ñii set naa ci ñoom wicc. Di wëlbati ba àgg ca wa axaruuna atarafu bi dunubihim xalatu amalan salihan wa axara sayyi'an asa allahu an yatuuba alayhim inna Allaha gafurun rahim. Am na nag ñoo xam ne ñoom nangu nañu seeni njuumte, seeni bàkkaar, naam jëf nañ lu baax, jëf nañ safaan, waaye nangu nañ la cay safaan, ñu jéggalu ko seen borom subhanahu wa taala, ne xëy na Yàlla jéggal leen. Mu ne ñii daal Yàlla ci laa bëgg a bokk. Loolu mooy ku ne war nay xoor boppam ci alquran, ndax mi ngi jëfe ay ndigalam, ndax mi ngi ay moytu ay tereem, ndax mi ngi pas-pasoo pas-pas yi muy digle, ndax ak yu mel noonu. Loolu nañu ko royee ci suñu gaañu baax ñi. Ñoom dañu daal dund ak alquran, daa ko jàng, daa ko sentantal, daa ko jàngale, daa ko jëfe. Dund ak alquran nag xéewal ga ca nekk ku ko musul mënoo koo xam, ndax ci barkeb alquran kër goo xam ne alquran dafay dund dana barkeel. Nit ki alquran di dund ci moom it day barkeel. Dëkk bu alquran di dund dana barkeel. Am réew mu alquran di dund it dina barkeel. Abu Hurayra radiyallahu anhu wax na ne kër goo xam ne dañu fay jàng alquran dana yaatu lool ci waa kër gi, malaayka yi danañ ko teewe, seytaane yi danañ ko gàddaay, aw yiw dana fa bari. Waaye nee na kër goo xam ne du ñu fa jàng alquran nag dana xat lool ca waa kër gi, malaayka yi danañ ko gàddaay, seytaane yi danañ ko teewe, te aw yiw dana fa néew. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Allahuma ja'al alquran alazima rabia qulubina wa nuura sudurina wa jalaa ahzanina. Allahuma ja'al alqurana xujjatan lana wala taj'alhu xujjatan alayna. Allahuma ja'alna mimman yaqra'uhu fa yarqa wala taj'alna mimman yaqra'uhu fa yadilla wa yashqa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.